Mu nekk jigéen bu jàmbaar boo xam ne mi ngi ci woy bi, mi ngi ci natti oto yi, natt or yi, yeneen ak yeneen ak yépp mi ngi ci nekk ci TikTok bi.
TikTok TikTok.
Ba pare tamit dafa nekk loo xam ne femme battante la, bañkat la. Fatou Laobé ku ko robbi tey mu dëbit la ko, parce que nangul ay yabaate.
Ah
Dëgg la, parce que tey jii boo nangoo am na ci ñi genre ñi nga xam ne ci TikTok bi lañ nekk ñoo mën a yem, tekki ñu dara. Maaye boo nee ñoxor jaay ñu toog xas la, dépassé la, ñaawal la, dëngal la, wengal la, di faamee la, def la lu ko neex. Te Fatou Laobé dafa toll foo xam ne ci aar bi Sénégal ñëpp a ko bëgg, te yëfam a ngi dox. Te bu woote woon tey jii soirée wala mu woote woon sa Grand Théâtre dëkk bi toj.
voilà voilà. Boo bàyyi woon ma posé ko benn question léegi.
Yow
Waaw
Xaar xaar, ma wax la benn question rek laa la posé.
waaw,
Ban wayu Fatou Laobé nga mën?
labat ma, ñaan ma sama baay booy may la ko.
Lab waaw, yow labata fi gën a yomb, mais xoola xoola bu waa kon de waroon naa labatu moom.
Ma labat ma mi ngi fi, labat ma mi ngi fi.
Yow déglul ma wax la rek. Xoola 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 Fatou way ñaari way yi mu way yëpp yu si bëri way wi da koo njuy moom.
Waaw, mooy na
Ah kaay labat ma, labatuñ ko.
ñaan ma sama yaay booy sama baay booy may ma la.
Xaaral rek, xaaral ma wax la. Xoola beneen bi tamit, l'an 2000 bi ñuy xaar lu ngeen ci xam.
Waaw,
Bu la fekkul ngay liggéey moom l'an 2000 kon liggéeyul.
saa waay tardé nga sa Fatou Laobé mi ngi liggéey de,
Boo demee ba yow nga jiitu ci rang bi mujjee ca ginnaaw, l'an 2000 bi ñuy xaar lu ngeen ci xam.
lu ngeen ci xam.
waaw, sànq nee nga kii
Waaw, bu lay fekkul ngay liggéey sama waay perte nga. Moom l'an 2000 ba mu ñëwee, est-ce que
lu tax ñu koy
Papa Gadiaga
liggéey na?
léegi yow sànq nee nga lu xaaral xaaral, nee nga sànq lu tax ñuy déglu moom ci TikTok bi, lan moo tax ñu koy déglu TikTok
yow ca kanam, ca kanam a kanam a kanam.
Non, xam nga tey booy yi léegi dañoo bëgg lëmbal te wayam wayu lëmbal la.
bi? Jërëjëf.
Looloo tax ñu koy da ñu koy dagg.
Merci Abdou Khadre, jërëjëf.
Waa
Mais loolu bu ko jayee ba mu ñëw, ba mu ñëwaat nii, bu tëggee ngelaw dina ko rey de.
Ah,
Fatou daal
d'accord
Xoola xoola nit ki, xoola jay ko rek, jay ko ba mu dugg studio rek.
sama yaay ji daal wooteel Grand Théâtre.
Yow jay ko rek.
Ma ne sama yaay ji wooteel Grand Théâtre, maa ngi koy nuyu bu baax, nday Fatou sama rakk ji nuyu naa la.
Keroog benn nit moo ko wax naan ko si TikTok bi, naan ko kii yaay Fatou Laobé, yow lan moo tee nga dellu si game bi téye ko?
Waaw waaw,
Looloo tax mu dem rajo pour attaquer leen yéen animateurs yi, pour dem génnee cassette ngeen naan wuu bu ma ko tegul danaan damaa yàq aar. Te tactique la bu mu teg, bu leen ko teg, jeex na naan lan waayow waayow bu leen ci teg tous.
d'accord, jërëjëf, merci, jërëjëf, merci beaucoup messieurs dames. Rendez-vous prochainement fii ci Feeling Dakar ak bi la émission nga xam ne moom moo di Top Cas.
Waaw, ngoone mii day daw génn rek si Fatou Laobé, mais jëndul kasetam, duggul sax
On reviendra inchallah jeudi à partir de, on va revenir inchallah jeudi.
dama ciy dugg laal lëmbal
moom
Waaw,
lëmbal lëmbal ju far ju neex jooju.
Fatou Laobé. Yow Fatou Laobé keroog ak kii ak laabaan xaw ma si la teg orchestre am di tëgg. Ku kan moo ko dimbale bis boobu sax?
Waaw, parce que dañ koo sentir woo ko.
Bu dul woon as lis Waly Seck mu ñëw, kenn du fa toog.
Ah, Fatou Laobé fu mu woote day jax de.
Yaa ngi dégg booy ngoone baal ki ngay jay di ko ruux.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, ah, di sargal ñëpp ñu ngi doon seetaan bu baax a baax, di am mbégte ak kontaan rek.
Waaw, loolu la rek. Waaw
Ñoom Ami Ndiaye Diatta, ñoom Awa Dieng, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal bu baax a baax a baax baax. Ñoom ñëpp, Maguette Diop, ñëpp su ma limee damay juum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, ah, Sénégal ñëpp
waaw. Jimbori,
waaw.
nuyu nañ ñëpp, ziar naa leen.
Ñu balaa ñuy tëj rek, bon, fi nga ñëwee moo xaw a kii nag Abdou Khadre, mais bon, comme politique bi jàll na moom Abdou ki nga xam ne moo di sëñ Abdou Habib Sy, dañ koy commencé di attaqué ak yooyu noonu, menace ak yu mel noonu. Ginnaaw bi mu bëggee commencé wax ni dafa bëgg kii di Ousmane Sonko, commencé nañ ko di menacer di ko attaqué ak yooyu, sëñ Abdou Aziz Sy Habib Sy.
Non, Sëriñ Habib Sy doomu maam Abdoul Aziz Dabakh la.
Waaw,
Moom papaam, ndax nit yi dañ koo mës a xam ci muy tricher? Musul am de. Xam nga ñu naan ko sëñ bi xàmmeetuma la, ñoom la sëriñ bi tamit xàmmeetu leen de. Am na wala amut? Mais ndax nit amul droit mu far gis nit ne kii bëgg naa ko?
Bien sûr, am na ci droit.
Waxal. Gis nga ma wax la dara nag, Ousmane Sonko, xam nga lu ci rey kilifa yu bari mooy diine ji ne ci moom. Gis nga nitu diine, diine bu nekkee ci yow da nga koy daaneel.
Dëgg la.
Diine ji nekk ci Ousmane Sonko moo daaneel Serigne Habib, daaneel keneen ku dul Serigne Habib. Yaa ngi dégg? Te réew mi yépp a daanu ci Ousmane Sonko, ku ko bëggul amu fii. Xoola ñiy xeex ak Sonko, wuy ma wax la, est-ce que xam nga tey ñoom ñi contre Ousmane Sonko yépp, boo leen joxoon benn affaire ne leen tànn leen koo leen gën a wóolu, yaa ngi dégg?
Waaw. Waaw,
Sinon boo ko dénkee ku wóola di nga dee, ñoom ñëpp Sonko la ñuy dénk.
xam nañ ko bu baax.
Ah waaw, xoola ñoom xam nañ ni Sonko ku baax la. Xoola Sonko su baaxul woon tey fee ñu ko teg duñ ko fa teg, dañ koy bàyyi mu dem. Xoola soo ko bàyyee mu dem, lu tax nanguwuñu bàyyi mu dem? Lu tax?
Waaw.
Waxal. Parce que su demee ku baax la. Serigne Habib bëgg na ku baax ba pare. Ma wax la dara, est-ce que xam nga nga xool nit ku baax bëgg ko moo gën 100 000 naafila yoo naafila guddi.
Waaw.
Xoola day rep nga xool nit rek bëgg ko. Serigne Habib am na droit mu bëgg Ousmane Sonko. Man mii de bañuma ko, dama ko bëgg. Wax bi dee, dama ko bëgg de. Wax dëgg Yàlla bañuma ko de. Ba pare waaju baax la.
Waaju maîtriser dëkk bi mooy Ousmane Sonko. Ba pare waaju am diine la xam ko. Ba pare sénégalais la, sénégalais. Est-ce que xam nga loolu? Bëri na fi yéen ñi ngeen di jox réew ñu bëri dañoo dem tubaab, tubaab yi peinture leen, ngeen teg leen nit yu ñuul, fekk tubaab lañ. Yaa ngi dégg? Ousmane Sonko nit ku ñuul la. Yaa ngi dégg? Serigne Habib am na droit bëgg ko. Ku attaque Serigne Abdou loolu, attaque Serigne Abdou loolu wax la nii rek. Mais Serigne Abdou mun ngay wax fii ba suba, mais dem fa mu nekk, Serigne Habib nga dem fa mu nekk, soo fa demee de di nga ñeeku dee.
D'accord. Ngoné, Sëñ Habib, ginnaaw bëgg bi mu bëgg Ousmane Sonko, mu daal di koy wax publiquement devant tout le monde, ay menaces ak attaques mi ngi dal ci kawam.
Waaw, loolu la rek. Ousmane Sonko moom nitu diine la, nitu Alxuraan la. Ku baax ku ne, nit ku sell ku ne da nga koy bëgg. Mooy li ma wax, boo xoolee ci discours tabaskeem bi, li mu def ak li mu wax ci réew mi, te boo ko fekk nit ku sell la. Man da benn jour dama jël benn taxi, taximan bi wax ma ci loo xam ne man moo mën naa ne moo tax ma gën a bëgg Ousmane Sonko. Nee na jamono bi muy liggéey impôt et domaine, nee na kër gi mu dendaloon, maire bi moom ma nekkoon taximaanam. Mais Ousmane Sonko bu daan wàcc 17 heures, ustaas koñ bi, xale ñi dëkk foofu ñëpp, ñi dëkk cité góor gi ñëpp, Ousmane Sonko moo leen jàngal Alxuraan. Te bu daan wàcc moom, bu añaan ba pare ba sumeeku ba toog, nee na du tal dara, da daan relever li nga xam ne moom mooy ustaas bi di leen jàngale, di jàngale Alxuraan. Imaginel ku liggéey yi ba wàcc ñëw taxaw di jàngal ay xale, nit ku baax boo xam ne dafa récupérer ustaas teg ko fa di jàngal nit ay Alxuraan. Te Ousmane Sonko dafa jëfee loolu, xolam bu rafet ak baaxam, diine ak l'islam, yërëm sénégalais ci coono bi ñuy dund 1960 ba tey. Xam nga nag Ousmane Sonko ku baax bëgg ko, ku baax rek bëgg ko, am ci moom yërmande comme ni mu amee ci sénégalais yërmande. Gis nañ tey jii xar bi nga xam ne sëñ Moustapha Sall bi mu ko joxee, gis ngeen nu mu demee ak ñeneen ak ñeneen. Tàndarma bu sell boobu jógee ci sëñ Mountakha, gis nga nu mu demee, téye nañ ko ba nga xam ne sax xaw see jot ak yeneen ak yeneen. Dafa am loo xam ne nit ku baax daal, nitu diine day bëgg nitu diine, nitu leneen nag da ngay bëgg nitu leneen. Waaye Ousmane Sonko ku baax rek jullit jullitay mbokkam.
Jullit sax jullitay mbokkam di.
Ndax Ousmane Sonko ku xool li mu dund ci réew mii nga xam ne metti na, te lépp nag lu muy dund sénégalais yi moo tax da doon jixaat rek jaayanteeg boromam ba li yëpp fekk ko ci. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla ko Yàlla génnee ci nattu bi mu nekk.
D'accord, merci beaucoup. 21h jot na ba tegtal 32 minutes.
Waaye daal Sonko daal xawaay.
Merci beaucoup Ngoné, jërëjëf Jimbori. Rendez-vous incha allah jeudi ñu waxtaanaat ci tolluwaayu réew mi ci biir émission nga xam ne moom moo di topp ka jeudi incha allah à partir de 19h. Jërëjëf Ngoné.
Merci beaucoup.
Merci, merci Jimbori.
Merci.
Merci beaucoup. Alors Abdou Badiane ak Nabou Diagne nag ñoom ñoo def seen mariage, date le 6 ak le 7. Le 6 nag moom mooy anytime bi mu nga amee foofee ca Gossas Dangu Lébu. Le 7 nag moom mooy mariage suivi d'un jàkkaarloo foofee ca Gossas. Xale yëpp ngay wàcc dem ci tailleur yi di ko préparer parce que kii di monsieur et madame Badiane ñu ngi doon rendez-vous incha allah le 6 et le 7, parce que le 6 et le 7 moom mooy
Yaa ngi koy ree.
Day enregistré de.
mariage royal bi, anytime bi ak jàkkaarloo beeg yooyu noonu, ambiance bi, xale yi def ay
Da nga waroon
Def ay yëf,
taybaas yu toog ah def ay yëf
da nga waroon indi da nga waroon indi
def ay yëf.
ah.
seen photo pour nit ñi xam la li ngay wax nii day mel ni léeb ak lépp.
Ay garaaw garaaw yooyu amul solo, dinaa seen photo yaa ngi nii di feeñ nga naan lan waaye yow.
Waa mooy yow loolu dina sax de gaañ naa xaa di ma yóbbu ji
Jërë ngeen jëf mbokk yi, rendez-vous incha allah jeudi incha allah.
Ci people et sport, politique, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
ma dem.
Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool